Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, njabootug lislaam, taalibey Cheikhuna Ahmadul Xadim yi, toogaat nañ ci jataayub barkeelu, di jataayub séentu ngëneel, waaye di jataayub boroom ngërëmul Yàlla. Muy jataay ban? Muy jataay bii nga xam ne ci la ñuy waajal dëgmal bisub jàmbaari lislaam ja nga xam ne liggéeyal na lislaam ba am ngërëmul lislaam, liggéeyal Yàlla ba am ngërëmul Yàlla, liggéeyal Seexuna Ahmadul Xadim ba am ngërëmul Sëriñ Tuubaa, liggéeyal doomu aadama yi ba làq seen ngërëm. Kookee moo di Cheikh Mahamadul Fadal Mbacké moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Bisam bii nga xam ne ci la Yàlla rañaane woon Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, jox ko sëriñ bi nga xam ne képp ku ci tënku ñu lay wooye ab jullit, ku ko bàyyi ñu tudde la neneen, muy julli yu juróom. Kooku la bisam dëgmalaat. Moo tax ci njiitul Sëriñ Abo Baraka, xalifatu Cheikh Mahamadul Fadal, mu ànd ak ay rakkam Sëriñ Basiiru, Cheikh Abdoul Fatah nekk nii toog dend ak Cheikh Mahamadou Mourtada ak seeni rakk, ñu delluwaat nag na ko seen way juróo baaxoo defee, duñ def dara ca teguñu ko ci ndigalul Sëriñ Touba. Seeti Cheikh Mahamadul Muntaxa, seen mag di seen sëriñ, bam jox leen ndigal li yeesalaat bis bi, ñu fas ko yéenee woote. Mbokk yi, bis bi nga xam ne ci la njàqare yëpp di dañee, borom xar kanam ba nga xam ne fu waay masaa tiite boo jàkkaarloog moom sa xol sedd guyi, kooku bisam moo dëgg malaat. Alhamdulillahi rabbil alamin bi Sénégal ubbi ko, waaye ubbi ko nag ci weer wii nga xam ne mooy weer rajab, ci bisub ki nga xamante ne bii moo dëgmaloon nu tëj réew mi, tey jii bisam dëgmalaat nu tëj réew mépp, di Cheikh Mahamadul Fadal Mbacké. Yal nañ ko Yàlla fayal. Moo tax ni ngi toog ci jataay bi feggoo ak Sëriñ Abdul Fatah moom Cheikh Mahamadul Fadal Mbacké, di jëwriñu Sëriñ Abo, di jëwriñu Cheikh Mouhamadoul Bachir, mu dend ak Cheikh Mahamadou Mourtada. Danañ jël kaddu gi suñu noppee Sëriñ Thierno Diaw, ko xam xam Cheikh Mahamadul Fadal, moom ma nga xamee woon ne nee na ko woon la sëñ mu jaw paxayan woon, boo toogee fii ma teg ko ci sa loxo, moo toog nii dend ak ñun. Ñu noppee jox Sëriñ Xaadim Mbacké moom Cheikh Abdoul Fatah, bu noppee jox Sëriñ Alhaaji Fallou Ndiaye, su noppee ñu jox Sëriñ Moo Tiaan ma nga xamante ne bii moo jiite waa Ndakaaru. Waaye loolu lépp nag ñu def ko ci teewaayu Sëriñ Ahmadul Badawi mi Cheikh Abdoul Fatah tànn mu jiite organisation bi, ànd ko ak ay rakkam ak i jarbaatam. Bis bi altine lay doon, 28 ci weeru tubaab. Nee na mi ngi nuyu bokki taalibe yëpp.
Nuyu bokki jullit yëpp.
Di nuyu bokki jullit yëpp.
Bàyyiwum kenn.
Nee na bàyyiwul kenn.
Di am mbégte mu rëy rëy.
Di am mbégte mu rëy rëy.
Ñu di ko séenu.
Ñu di ko séenu.
Ci weer yi ñu tëdd yi ñu nekk.
Ci weer wu tedd wii ñu nekk.
Ni ko Sëñ Gass Fall ma wax léegi rek.
Niñ ko waxe léegi rek.
Yoon bi sallallahu
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci la rañaane woon.
Ca lañ ko rañaane woon.
Jaar Masjid Aqsa.
Mu jaar Madinatul Aqsa.
Sunu borom yéegu ba ci kaw mu def moom.
Sunu boroom yéege ko ba ci kaw mu jëflanteeg moom.
Mu may ko lam ko may.
May ko fa lam ko may.
Ay ngëneel yu bëree bëri.
Ay ngëneel yu baree bari.
Bokk na ci nag.
Bokk na ca nag.
Loo xam ne jullit yëpp ñoo ko bokk.
Loo xam ne jullit yëpp ñoo ko bokk.
Muy julli juróom.
Muy julli yu juróom.
Maanaam ku ko def.
Nga xam ne ku ko def.
Ëllëg.
Ëllëg.
Sama borom àjjana lay fayee.
Sama borom àjjana la lay faye.
Kon bis bu am solo la.
Kon bis bu am solo la.
Loo ci am ko xam ne nag.
Ñu am ci nag koo xam ne.
Gan gu tedd.
Gan gu tedd.
Gu baax.
Gu baax.
Gu bëgg Sëñ Tuubaa.
Gu bëgg Sëñ Tuubaa.
Di taalibeem.
Di taalibeem.
Muy Cheikh Mouhamadou Fall.
Muy Cheikh Mouhamadul Fadal.
Ci la feeñ ci guddi googu.
Ci guddi googi la feeñ.
Muy guddi gu màgg.
Muy guddi gu màgg.
Noo moom noo am kóolute ni.
Ñu am kóolute ne.
Lépp lu ci waay ñaan.
Lépp lu ci waay ñaan.
Sunu borom dama defal incha allah.
Sunu borom dana la ko defal incha allah.
Kon noo ngi nuyu ñëpp.
Kon noo ngi nuyu ñëpp.
Di jiital sunu sëriñ.
Di jiital sunu sëriñ.
Sëriñ Abo Baraka.
Sëriñ Abo Baraka.
Mi toogal sëñ Cheikh Mouhamadou Fadal.
Mi fi toogal Cheikh Mahamadul Fadal.
Yàlla yàgg te wér.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Njabootu Cheikh Fall bépp.
Ak njabootu Cheikh Mahamadul Fadal gépp.
Njabootu Sëñ Tuubaa gépp.
Ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp.
Nuyu ci jëwriñam.
Ci tuuru jëwriñam.
Mahamadou Bachir.
Cheikh Mouhamadoul Bachir.
Ak njabootam gépp.
Ak njabootam gépp.
Ci turu sunu mag ji si Modou Fara mi.
Ci turu sunu mag ji di Cheikh Abdoul Fatah mi.
Man moo yor kàddu kër gi.
Nga xam ne moo yore kàddu kër gi.
Moo jox ndigal sax.
Moo ma jox ndigal sax.
Waaye ne kon du ma ñemee wax.
Waaye ne kon du ma ñemee wax.
Waaye moo wax naa wax.
Waaye moo ma ne naa wax.
Nuyu ñëpp nag.
Nuyoo bi yëpp nag.
Noo ko jox sunu sëriñ.
Noo ko jox sunu sëriñ.
Cheikh Mountakha.
Cheikh Mahamadul Muntaxa.
Xaadimu Rasuul.
Xaadimu Rasuul.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Te yàlla na fi yàgg te wér.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ci barke Sëñ Touba.
Liggéey naal yi mu naal Sëñ Tuubaa.
Naal yi mu naalal Sëñ Touba.
Muy université bii.
Ci université bii.
Yàlla na sunu Boroom àgg ni ko bëggee.
Yàlla na ko sunu borom àggale nam ko bëggee.
Ba àgg na ko bëggee.
Mu àgg nam ko bëggee.
Mu naal yeneen yoo xam ne ñëwagul sax ci kanam.
Mu naal yeneen sax yoo xam ne ñëwagul ca kanam.
Lépp lépp ñu ànd ak moom.
Lépp ñu ànd ko ak moom.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ci barke Sëñ Touba.
Sëñ Fara, noo ngi siyaar baax baax, siyaar baax.
Nee na Cheikh Abdoul Fatah, noo ngi lay siyaare bu baax.
Di am mbégte bu baax.
Di am mbégte bu baax.
Ci teewaay gi teew fii.
Ci teewaay gi nga toog fii.
Jàpp nañu ci liggéey bi.
Jàpp nañu ci liggéey bi.
Def sëñ Ahmadou Badawi mu jëwriñ ji.
Def Cheikh Ahmadul Badawi muy jëwriñ ji.
Loolu Mbàkke mbir mu lu am solo la.
Nee na Mbàkke loolu lu am solo la.
Kon nag bis moom.
Kon nag bis bi moom.
Nañ daa waxee rek.
Nañ daa waxee rek.
Lu ci waay bëgg na ko ñaan.
Lu ci waay bëgg na ko ñaan.
Dana ko am incha Allah.
Dana ko am incha Allah.
Nañ ko defee rek.
Nañ ko daan defee rek.
Man fas nañu yéene.
Ñun fas nañu yéene.
Teeru gan ñi.
Teeru gan ñi.
Ci taalibe.
Ci taalibe.
Ak ci dal.
Ak ci dal.
Ak bernde yu bare bare rek.
Ak bernde yu baree baree bari.
Yoo xam ne ku fi jógee.
Yoo xam ne ku fi jóge.
Da nga xam ni.
Da nga xam ne.
Cheikh Mamadou Fadal.
Cheikh Mamadou Fadal.
Am na teraanga ju rëy.
Am na teraanga ju rëy.
Yoo xam ne ñun ñii.
Yoo xam ne ñun ñii.
Ñun noo ko mën a wane.
Ñun ñoo ko mën a wane.
Kon nag fay bis bu ñëwee.
Kon nag bis bu ñëwee.
Lu waay am rek.
Lu waay am rek.
Na ko ci def.
Na ko ci def.
Sàkku ngërëm moom.
Tey sàkku ngërëmam.
Am na yaakaar ci ni.
Am nañ yaakaar ci ne.
Daañu ko am incha Allah.
Daañ ko am incha Allah.
Màggal gi.
Màggal gii.
Cheikh Moustapha Fadilu.
Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadilou.
Moo ko njëkk a tàmbali woon.
Moo ko njëkk a tàmbali.
1971.
1971.
Di ci dem ba mu fekk waajuram ba.
Di ci dem ba fekki waajuram wa.
Sama Fadal.
Cheikh Mamadou Fadal.
Yàlla ko Yàlla fayal.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Gannaaw Alaaji Bara toog.
Ginnaaw bi Alaaji Mouhamadou Lamine Baara toog.
Sama sa doon doxee rek.
Di dox na sëñ Moustapha doon doxe.
Mu doxee ni.
Mu doxee ko ni.
Ba fekk sëriñam ba.
Ba fekk sëriñam ba.
Sama Fadal.
Cheikh Mamadou Fadal.
Abo Baraka mi fi nekk.
Sëñ Abo Baraka mi fi ne.
Na fi yàgg Mbàkke te wér.
Yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te wér.
Yàgg lool lool lool.
Yàgg lool lool lool.
Nu yàgg ci gannaawam.
Ñu yàgg ci ginnaawam.
Yàggale sëñ Fallu.
Yàgg liggéeyal sëñ Fallu.
Moom itam moo wax ni.
Moom it mu wax ne.
Fa magam jaaroon rek.
Fa magam yee jaaroon.
Fas yéene jaar.
Fa la fas yéene jaar.
Loolu xam na ko baax.
Loolu xam nañ ko bu baax.
Mi ngi koy doxal baax.
Mi ngi koy doxal bu baax.
Kon nag na xam ni.
Moom it na xam ne.
Noo ci gannaawam rek.
Noo ngi ci ginnaawam rek.
Ñun njabootu Sëñ Fallu gépp.
Ñun njabootu sëñ Fallu gépp.
Képp ku ñu bokk Sëñ Fallu rek.
Képp ku njabootoo ci sëñ Fallu.
Noo ngi toog, ñëpp ngi toog ci kii bi, ci
Ñun ñoom ñëpp ñi ngi toog ci barab bii.
Waaw, kon noonu fas yéene jàppale ko baax rek.
Kon fas nañ ko yéene jàppale bu baax.
Fu mu gëstoo gis nu.
Fu mu gestoo gis nu.
Fas nañ yéene loolu baax.
Fas nañ yéene loolu bu baax.
Màggal ñoo ngi koy seenu.
Màggal gi ñoo ngi koy séenu.
Ñaan ñi ñëpp ñëw jàmm.
Ñaan ñëpp ñëw ci jàmm.
Dellu jàmm.
Dellu ci jàmm.
Dara bañ a xewlu jàmm rek.
Dara bañ a xew lu dul jàmm.
Ci barke Cheikh Fadal.
Ci barke Cheikh Mamadou Fadal.
Ñu xam ne màggal gi.
Ñu xam ne màggal gi.
Noo ko bokk njabootu Sëñ Tuubaa gépp.
Ñoo ko bokk nag ak njabootu sëñ Tuubaa gépp.
Ak dongo yëpp.
Ak dongo yëpp.
Ak taalibe yëpp.
Ak taalibe yëpp.
Ak jullit yëpp rek.
Ak jullit yëpp rek.
Waaye yow kenn, ñëpp la ñaan.
Bàyyiwun kenn, ñëpp lañ ñaan.
Ku mën na nga ñëw bés bi.
Ku mën na nga ñëw ci bis bi.
Barkeelu ci bés bi.
Barkeelu ci bis bi.
Ñaan la nga soxla.
Ñaan la nga soxla.
Incha Allah da nga ko am incha Allah.
Insha Allahu rabbi da nga ko am.
Noo ko yëgal président de la République.
Ñoo ngi ko yëgal président de la République.
Ak njabootu gépp.
Ak njabootam gépp.
Ak képp koo xam ne rek.
Ak képp koo xam ne nag.
Mbooloo topp sa gannaaw.
Mbooloo topp na ci sa ginnaaw.
Ñoo ngi la ko yëgal.
Ñoo ngi la koy yëgal.
Bëgg ñëpp ngeen teew.
Bëgg yéen ñëpp ngeen teew ci bis bi.
Jàppale sëñ Abo ci bésam bi.
Jàppale sëñ Abo ci bis bi.
Ñaan suñu borom nag.
Ñaan sunu borom nag.
Mu def jàmm ci réew mi.
Ñu def jàmm ci réew mi.
Ñu ñaan dama wa daayira Moukhaddamatoul Khidma.
Moo ñu ngi ñaan waa daayira Muxaddamatul Xidma.
Ñoo yor jumaa ak li ko wër.
Ñu yor jumaa ji ak li ko wër.
Ñoo ñaan ñi fi ñëw.
Ñoo ngi ñaan ñi fi ñëw.
Ñu ormal sëñ Tuubaa mi.
Ñu ormal sëñ Touba mi.
Sëñ Tuubaa kat.
Sëñ Touba kat.
Sëñ Muntaxa nee na.
Sëñ Muntaxa nee na.
Sëñ Tuubaa.
Sëñ Touba.
Malaayka yëbu ko.
Malaaka yëbu ko.
Ab yonent yëbu ko.
Ab yonent yëbu ko.
Waaw, ku malaaka yëbul nag.
Ku malaaka yëbul nag.
Ab yonent yëbu ko.
Ab yonent yëbu ko.
Mbindeef waru koo yab.
Mbindeef waru koo yab.
Waru koo yab kat.
Waru koo yab kat.
Lu Sëñ Muntaxa moo ko wax.
Loolu sëñ Muntaxa moo ko.
Kon nag dëkk bi.
Kon nag dëkk bi.
Dëkkub sëñ Tuubaa la.
Dëkkub sëñ Touba la.
Nañ ko ormal.
Nañ ko ormal.
Ci doxin.
Ci doxin.
Jëfin.
Jëfin.
Ci solin.
Solin.
Lépp lépp bu ko defee rek.
Lépp buñ ko defee rek.
Tam su njëriñ la doon.
Sunu njariñ rek lay doon.
Sëñ Fall daa waxoon ne.
Sëñ Fall daa waxoon ne.
Yett dañu niroo bokkuñu.
Yett nuroo nañ ca bokkuñu.
Ragal.
Ragal.
Ormal.
Wormaal.
Wattandiku.
Wattandiku.
Ne ormal moom.
Nee na ormal moom.
Yàlla moo ko jagoo.
Yàlla moo ko jagool.
Ndax moo bi ci coobareem.
Ndax moo bind ci coobareem.
Te tàggul kenn.
Te tàgguwul kenn.
Bu leen fi jëlee.
Bu ñu fiy jëlee.
Du tàggu kenn.
Du tàggu kenn.
Te loo def.
Te loo def.
Mi ngi jàkkaarloo moom.
Mi ngi jàkkaarloo moom.
Kooku moo ragal.
Kon moo mat a ragal.
Ormal.
Ormal.
Nit ku baax.
Nit ku baax.
Bu dee dund.
Bu dee dund.
Ormal ko.
Ormal ko.
Bu fi bàyyi ko.
Bu fi bàyyi ko.
Ormal ko.
Ormal ko.
Wattandiku nag.
Wattandiku nag.
Ñu dëng ñi rek.
Ñu dëng ñi rek.
Ñi nga xam jëmuñ fenn.
Ñi nga xam ne jëmuñ fenn.
Loolu sëñ Fall wax.
Loolu la sëñ Fall wax.
Kon sëñ Fara.
Kon sëñ Fata.
Noo ngi fi gannaaw di déglu ndigal rek.
Ñoo ngi sa ginnaaw di déglu ndigal rek.
Fas yéene màgg na nga ko defee rek.
Te fas yéene màggal gi noo ko defee rek.
Incha Allah.
Incha Allah.
Noonu la ko defee.
Noonu lañ koy defee.
Noo ñaan ci réew mi.
Noo ngi ñaan ci réew mi.
Jàmm am fi.
Jàmm am fi.
Jàmm moo am Afrique.
Jàmm am Afrique.
Fépp rek.
Fépp rek.
Rawatina Tuubaa gi ñu dëkk.
Rawatina Touba gi ñu dëkk.
Ndax Tuubaa dëkk Sëñ Tuubaa la.
Ndax dëkk Touba, sëñ Touba dëkkub sëñ Touba la.
Dëkk bu sell la.
Dëkk bu sell.
Boo xam kenn war def lu noonu.
Boo xam ne kenn waru fee def lu dul noonu.
Kon nañ wax di def lu dul noonu.
Kon nañ fi wattandikoo def lu dul noonu.
Te xam lu ñu lu noonu rek.
Te xam ne luñ fi def lu dul noonu.
Ñun ñi noo ko yëg.
Ñun ñii ñoo ko yëg.
Waaye sëñ moom.
Waaye sëñ bi moom.
Yàlla defal na ko ba noppi.
Yàlla defaral na ko ba noppi.
Kenn moo yàqal.
Te kenn mënatu koo yàqal.
Kon nag.
Kon nag.
Noo ñaan.
Ñoo ngi ñaan.
Ñëpp ñëw jàmm.
Ñëpp ñëw ci jàmm.
Mbas mi nga xam ne moo ne ci réew mi.
Mbas mi ne ci réew mi.
Yàlla na fi jógee.
Yàlla na fi jóge.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ci barke sëñ Touba.
Barke waa kër ñu baax ñi.
Barke waa këram ñu baax ñi.
Ci barke Sëñ Tuubaa.
Barke sëñ Touba.
Dafa am loo xam ne.
Dafa am loo xam ne.
Màggal lu ci am solo la.
Màggal gi lu ci am solo la.
Moo ci ëpp doole.
Te moo ci ëpp doole.
Njàngum alxuraan.
Muy njàngum alxuraan.
Xasida yi.
Ak xasida yi.
Salaatu ala nabi.
Salaatu ala nabi.
Sëñ Mamour Mbacke mu Sëñ Fallu.
Sëriñ Maam Mor Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal.
Yokk leeram.
Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Barkeem.
Taasuñu ci barkeem.
Moo yoroon njàngum alxuraan mi.
Moo yoroon njàngum alxuraan mi.
Mu wàcc liggéey.
Mu wàcc ab liggéey.
Fekk Sëñ Mouhamadou Fadal.
Cheikh Mouhamadul Fadal.
Sëñ bu tànn Sëñ Xaban.
Sëñ Abo tànn sëñ Xaban.
Wax ko sëñ Muntaxa.
Wax ko sëñ Muntaxa.
Léegi moo yor njàngum mi léegi.
Léegi moo yor njàngum alxuraan mi.
Lu waay di jàng ci lim.
Lu waay jàng ci ab lim.
Na fexe ba yónnee ko mu bind ko.
Na fexe ba yónnee ko sëñ Xaban.
Mu xam ko.
Mu xam ko.
Loolu mooy ndigal.
Loolu mooy ndigal li.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum. Sëriñ Thierno Diaw mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na ñoo ngi nuyu bokki jullit yëpp.
Sang yi teew fii.
Nee na ñoo ngi nuyu sunu sang yi teew fii.
Kii nga xam ne moom la ñu wooteel.
Te kii nga xam ne moom la ñuy wooteel.
Day woote boo xam ne.
Day woote boo xam ne.
Dañ ko aj rek ci man fa ma ko daan aj laa koy aj ba tey.
Dañ koy aj foo xam ne man fa laa ko daan aj ba tey.
Yàlla moo ko aj foofu.
Yàlla moo ko aj foofa. Mu ne aaya bi sunu Borom subhaanahu wa taala wax ci alquran rek. Ci ñi nga xamante ne bii seeni wayjur nekkoon nañ fa, seeni sët doonu leen, nee na loolu rek lay waxal.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sunu maam Ibrahima.
Sunu maam Ibrahima.
Moo yoroon yoon woo xam ne.
Moo yoroon yoon woo xam ne.
Yoonu yërmande dong la.
Yoonu yërmande rek la.
Sunu Borom yonent bi jaaral ci yoon woowee.
Sunu Borom wax yonent bi ne ko jaaral ci yoon wee sa maam Ibrahima jaaroon.
Mu jaar ca.
Mu jaar ca.
Fañ ko jaarloo jaar na fa.
Kooku fan ko jaarloo jaar na fa.
Sëñ Tuubaa ñëw jaar ci yoon yonent boobu.
Sëriñ Tuubaa ñëw jaar ci yoon woowu yi.
Doon ko ci lépp.
Doon ko ci lépp.
Moo tax mu ne yaa maalikal mulki.
Moo tax mu wax ne yaa maalikal mulki.
Yaa man jalla an xawadin.
Yaa man jalla an xawadin.
Irham jamiihal waraa.
Irham jamiihal waraa. Yaa haadiyan radaa.
Waraa kenn génnu ci.
Nee na alwara kenn génnu ci.
Suñu boobu amoon.
Yërmande Yàlla jooju suñu Borom ëmboon.
Jaare ko ci yonent bi.
Jaare ko ci yonent bi.
Ci yonent Yàlla Ibrahima.
Jaarale ko ci yonent Yàlla Ibrahim.
Digal sant Yàlla yonent bi mu topp ko.
Digal yonent Yàlla Muhammad mu topp ko.
Sëñ Tuubaa tegu ci yoon woowee.
Sëriñ Tuubaa ñëw tege ci yoon woowee.
Loolu moom bi mu ñëwee.
Sëriñ Fallu moom bi mu ñëwee.
Ñetti yoon yooyu yëpp.
Ñett yooyu yëpp.
Da koo boole.
Da koo boole.
Teg ci tànkam.
Teg ci tànkam.
Musu ko teg benn yoon.
Musu koo tegg benn yoon.
Yërmande rek.
Yërmande rek.
Ci mbindeef yëpp.
Ci mbindeef yëpp.
Jullit ak yéefar.
Jullit ak yéefar.
Tijaan ak murit.
Tijaan ak murit.
Xamewu ci kenn.
Xàmmewu ci kenn.
Amu xëj ak seen.
Nee na amutoon xejj ak seen.
Yërmandeem.
Yërmandeem.
Xajoo na àdduna yëpp.
Xajoo woon na àdduna bépp.
Ñooñu rek la royoon nag.
Ñeena ñooñee rek la royoon.
Ñoo toppoon bee.
Ñooñee la toppoon ba.
Suñu Borom wàcce ko.
Ba sunu Borom wàcce ko.
Suñu Borom wuutu ko ci bisam bii.
Sunu Borom nag wuutul ko boppam ci bisam bii.
Ak yërmandeem ji mu Yëpp la yoroon njëriñ.
Ak yërmandeem ji mu yor. Mbindeef yëpp la yoroloon njariñ.
Saayir ak baatin.
Zahir ak baatin.
Amul xejj, amul xeen.
Amul xejj, amul seen.
Loolu moo doon aw doxinam.
Loolu moo doon aw doxinam.
Yaari xisa rek laa ciy doxee.
Nee na ñaari xisa rek Laa ciy leeral.
laa ciy leeral. Benn bi.
Benn bi.
Ca Maatam.
Ca Maatam.
Gendarme yi dañuy jàpp ab camion bu fees dal pepp.
Gendarme yi dañoo jàpp camion bu fees del ak pepp.
Ka koy jaay.
Ka koy jaay.
Du murit sax.
Du murit sax.
Muy leen Sëñ Fallu ko moom.
Mu ne leen dugub ji ma yor sëñ Fallou ko moom.
Ñu ne ko waaw, mu ne ñu woo Matar Seen.
Nee na ñu woo Matar Seen.
Matar Seen woo sëñ bi.
Matar Seen woo sëñ bi.
Gendarme yi Maatam dañ laa soxla.
Ne ko gendarme yi Maatam dañ laa soxla.
Mu wuyu leen.
Mu wuyu leen.
Ñu ne ko daa am fi oto bu fees dal pepp.
Ñu ne ko daa am fii oto bu fees dell ak pepp.
Moom di ko joxeloo ay yilimaan.
Ñu ne ko yaa ko moom di ko.
Maa ko moom.
Sëñ Fall ne leen maa ko moom.
Bàyyi leen oto bi mu dem, maa ko moom.
Bàyyi leen oto bi mu dem, maa ko moom.
Xamul sax kooku.
Xamul sax kooko.
Kooku jooju yërmande mësu ko weesu.
Jooju yërmande mëne su ko weesu.
1956.
1956.
Sëñ Modou Xabaan jëndal ko kër ca Ndakaaru.
Sëriñ Modou Xabaan jëndal ko kër ca Ndakaaru.
Mu sanc ko.
Mu sanc ko.
Ñu yendoo jàng.
Ñu yendoo jàng.
Fanaane ko.
Fanaane ko.
Mu yéeg ci kaw.
Mu yéeg ci kaw.
Ndakaaru gépp leer nañ.
Ndakaaru gépp leer nañ.
Mag ñu bari wër ko.
Mag ñu bari wër ko.
Mu ne tey jii day.
Mu ne tey jii day.
Ñaan naa ko fanaan Ndakaaru.
Ñaan naa ko fanaan Ndakaaru.
Doo dem sawara.
Doo dem sawara.
Mbay Ndaw na ko lakkiri lay.
Mbay Ndaw ne ko.
Lakkiri lay tubaab yi nag.
Tubaab yi nag.
Sëñ bi ne ko soof nga mbay.
Sëñ bi ne ko mbay soof nga.
Da ngaa soof.
Da ngaa soof.
Tubaab yi dañuy doomu aadama.
Tubaab yi dañ du doomu aadama.
Man doomu aadama laa wax.
Man doomu aadama rek laa wax.
Ku Bokk doomu aadama laa wax.
Ku Allah.
Bàyyiwuma kenn.
Bàyyiwuma kenn.
Loolu 56 la moom.
Nee na loolu 1950.
Doy na ci.
Loolu la doy na ci.
Firnde yéema yërmande ji wax.
Firndeel rek yéen yërmande sëñ Fallu.
Firnde yërmande ji nga xam moom lañu amuloon mbindeef yi.
Nee na loolu doy na ci firndeel yërmande ji sëñ Fallu ambal mbindeef yi.
Te amul ci xaj ak seen.
Te amu ci xejj ak seen.
Kon nag.
Kon nag.
Koo xam ne kii.
Koo xam ne kii.
Bëgg nga njëriñal àddina.
Bëgg nga njëriñul àdduna.
Baa nga bëgg njëriñal alaaxira.
Baa nga bëgg njëriñul alaaxira.
Bisam bii.
Bisam bii.
Boo ci ñëwee.
Boo ci ñëwee.
Da nga ko am.
Da nga ko am.
Noo ko bëggee nga koy am.
Noo ko bëggee rek nga koy amee. Ca kenn du la ci ëppale itam.
Ndax moom.
Ndax moom.
Li mu yoroon du jeex xaw.
Li mu yoroon du jeex faw.
Yàllaa ko joxoon.
Yàllaa ko joxoon.
Sëñ Tuubaa.
Ak sëñ Tuubaa.
Ak liggéeyam.
Akub liggéeyam.
Ñu ne mbindeef rek la doon liggéey.
Te yërëm mbindeef rek la daan liggéey.
Gannaaw bu ñu siyaaree suñu kilifa bopp yi ci seen ndigal, ci njiitul sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdul Karim ak ci njiitul sëriñ Baye Ndam Fall mi nga xam ne moo jiite Ahfadu Cheikh Modou Fadal, ñu àndandoo di woo seen bokki bopp yi ci bis bi nga xamante ne bi baaxoo nañ ko def fii ci kër Cheikh Modou Fadal. Buñ nee gannaaw suba la màggalu Kazu Rajab. Ren nag mu war a tolloog le 26 février fii ci kër Cheikh Modou Fadal ci 21 heures incha allah lay tàmbali. Ren nag ñu ngi ko tuddee ku mag ci kër Cheikhul Khadim, ku mag ci yoonu Murit, ku mag ci kër Cheikh Modou Fadal, muy Serigne Issa Diène. Serigne Issa Diène borom Njenne ak Lagan, kenn ku ne xam na ne mu demee woon ci kër Serigne bi, kenn ku ne xam na ne mu demee woon ak Cheikh Modou Fadal. Moom la suñuy kilifa tànn def loo ñu bis boobu ca le 26, ñu di ko yëgal mboolem afaati kër Serigne Touba yëpp, tàmbalee ci Cheikh Modou Moustapha ba ci ko soxna Faati, ba ci ko soxna May, góor ak jigéen, ñu ngi ko yëgal ñëpp, waaye di ko yëgal seex si yëpp it, fu ab seex mën nekk ci biir dëkk bi wala ci biti dëkk bi, ak fu ngeen mën, fu ñu mën a nekk rek, seeti sëriñ si seex boobee ñu ngi leen ko yëgal, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ci soññ ñëpp, di ci soññ axmbaat Cheikh Modou Fadal yëpp, ñu góorgóorlu ci waajal ko, ndax ñu mën a teertu gan ñi, ñu egsi ci jàmm salaam, ñu teral leen ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi Cheikh Modou Fadal mi nga xam te ne xaritu ñëpp la. Ni ko sëriñ Cheikh, sëriñ Thierno Dio waxe lépp, waxe léegi rek, lépp ñëpp ku ñëw jël sa wàll, ku ñëw te sa wàll de mi ngi fi di toog di la xaar. Ñu ngi jégalu ñëpp ci kàddu yi nag, asalaamaaleykum.
Li ñu di wax rek mooy leen daan wax rek leen waxati, muy ci turu turandoo sëñ Fallu yi nga xam ne damay faral di wax ne màggal gi moom màggalu turandoo yi la, ndax màggalu Cheikh Modou Fadal la, te ñun la Yàlla baaxee ñu tudd ñu Cheikh Mamadou Fadal. Kon nag màggal gi sunu màggal la, kon képp ku ci ñëw rek damay jàpp ne daf ñu jàppale si. Kon nag dama bëgg ñun turandoo yëpp ñu xam ne màggal gi suñu màggal la, nan daan taxawee ñu taxawaat ko. Naka lañ daan taxawee mooy wàllu bernde yi nga xam ne moom lañ caajoon, muy diggante Njaareem ak Touba, bernde yi ñu leen sasoon ñu ngi koy feddaliwaat. Waa Ndakaaru itam boisson bi nga xam ne Fallu yi sasoon nañ leen ko, ñu ngi koy feddaliwaat. Waa Tamba itam matt bi ngeen daan andi ñu ngi koy feddaliwaat. Waa Thiès moom itam suukar see café gi nga xam ne ñu ngi ko daan, ñu ngi koy indi. Ndax gan yooyu yëpp ñoo leen war a teral ci bagage, ci loolu lañ leen war a teral. Kon nag képp ku ci dégg suñu kàddu rek, foo mën a nekk ci yor section, na nga préparé ca waajaat, na nga gën a waaje woon, ndax ren jii kat màggal gi nekk na màggal goo xam ne mën naa ne doomu aadama yi jullit yi namoon nañ ko, ndax Cheikh Modou Fadal moom waxtu ne dañ koy namm. Waaw, at yi yëpp xam nañ ne màggal gi daan nañ ko ci màggal, waaye nañ ko daan màggale desoon na. Ren nag dañoo fas yéene waat màggalaat ko nañ ko daan màggale. Kon nag ñëpp nañ takkuwaat, taxawaat cee ànd ci liggéey bi. Gannaaw loolu itam lan naan fàttali muy jàngum alxuraan ci fàllu mu ne ñiñ la sase woon fàllu mu ne jàngub kaamil def ko addiyee Cheikh muy yonent bi ak sëñ Fàllu, moom itam ñu ngi koy tàmbaliwaat di ko wax fàllu yëpp. Bu dee fàllu mu daw ca mënu ko, na ko waajuram moo fayal, donte woo jàngal ci kaamil ñu jàngal ko kaamil, ndax alxuraan jooju kat moom moo ëpp solo ci Cheikh Modou Fadal. Kenn ku ne xamoon na ko ci alxuraan, ndax mooy borom alxuraan, moom itam moo xamoon lan mooy alxuraan. Kon nag kon bisam bu ñëwee alxuraan ji war na caa njëkk xasaay yi. Kon nag nañ ci jàpp, képp ku di fàllu rek kaamilu alxuraan ba nga daan jàng, ñu ngi wax ñaan nga jàngaat ko, defaat ko addiyam. Kon nag loolu moo gën ci li ñi nga xam ne it reçu yi ngi daan dagg ngir fàllu yi, kenn ku ci nekk ñu ngi fàttaliwaat reçu ba nga xam ne yaa ngi ko daan dagg itam nga daggaat ko, ngir mooy addiya ji nga xam ne moom lañ fas yéene di dajale di ko jëbbal si Amadou Cheikh Aboul Baraka, mu di ñu ko defal fu baax, muy ci dal ci ëpp suñu addiya. Nag liñ jébbale woon lépp mu ngi woon ci jumaay Patte d'Oie ji nga xam ne sëriñ bi liggéey na ko liggéey ba nga xam ne yaakaar naa ne fi mu ne àgg na ci toll ci cëppaandaw. Lépp luñ ma sonn seet dajale it foofu lañ ko daan jox mu jëmeel ñu ko. Kon nag nañ waajaat ba fas yéene waat takkuwaat ca xam ne màggal gi sunu màggal la, képp ku ci ñëw ñun lay dimbale. Nañ fexe ba màggal ko màggal gu mat sëkk, gomel gën naa xam ne gu raw gu daan fi daan am yëpp. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di soññ section yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi, ñu ngi jégalu bu baax kàddu yi ñu fa yëkkati, di la nuyu, di la siyaare, di jël suñu nuyoo ak suñu siyaare ci Seex Abo Mbakke Fallilu, di ko teg sa loxo, nga jottali ñu ko, jottali ko mboolem ñi nga bokk Sëriñ Fallilu. Gannaaw loolu, li ci waroon a wax lépp nit ñi wax nañ ko.
Fàttaliwaat rek ci màggal gi. Màggal ak sëñ Fallu moom bu ñëwee, kenn ku ne na nga jàpp ne yëfi sa yëfi bopp la. Waaye rawatina nag ñun waa Ndakaaru, ndax dañ cee am ñaari mbir. Màggal gi dañ koo santaane mu war ñëpp, ñun itam ñu jox ñu seen ndigal loo xam ne bisu màggal gi lañ ñu ko jox. Feek bisu màggal gi ñëwut, ndigal la beesu ci ñun. Kon li fi waxaa rek fàttali ndigal lañ ñu joxoon ne bu màggal gi jotatee nañ àndandoo def convoi ñëw fekk sëriñ bi fii. Kon ñu ngi koy fàttali bépp daayira ak képp ku ci nekk ci Ndakaaru, ndigal la ñu sëñ bi joxoon. Màggal yi passé defuñu ko woon, waaye màggal gii dañoo bëgg del comme joxaat nañ ci ndigal ñu defaat ko nañ ko doon defee. Na mbooloo mi yëpp daje ca Patte d'Oie, ñu jël ay oto indil sëñ bi mbooloo mi. Loolu lañu ko sëñ bi sant woon. Ñu ngi soññaat tam président daayira yëpp nañ ko daan defee, teel a indi seen keesi daayira. Saa bu ñëwee ca barab ba danañ fa fekk ñu ko daan jël, ñu danañ fa fekk muy Fallou Ka ak Alaaji Mor Diop ak Sëriñ Modou Ngom, ña nga ca mbaar ma. Képp koo xam ne ba ngaa jël oto itam di tàmbalee suba ba gannaaw suba la bis bi, képp ku fa ñëw te bëgg a jël oto, boo ñëwee danañ la jëlal oto yaag sa daayira nga ñëw ànd ak mbooloo mi ñëw. Ñu ngi ci soññ ñëpp di ko yeesalaat, dañ ko doon yeesal. Di ñaan itam autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi ñu dimbale nu ci convoi bi jógee Ndakaaru di ñëw fii, jàppandi ñu yoon wi bañ mën a ñëw nañ ko bëggee. Di yeesalaat, di fàttaliwaat itam ñi nga xam ne ñi ñoo yor frontières yi muy douane ak police, nañ ko daan defee di ko jàppandi ni ñu ci màggal gi. Daaw ji am na jafe-jafe yoo xaw a am ci Rosso Mauritanie, ba am na ñoo xam ne sax seen bagage yi ñu doon indi dañ ko faa bàyyi ba biñ dëppee lañ woo directeur, directeur wax ñu delloo leen ko. Kon nag ren ñu koy fàttaliwaat directeur de douane ak commissaire bi nga xam ne bii moo nekk ci commissariat bu nekk ci Rosso, nañ jàppale taalibe yi ci ñëw gi ñuy ñëw, bu ko defee ñu mën a teel a ñëw, mën a teel a delluwaat. Loolu daal la ci doon fàttali, ñu ngi soññ ñëpp.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo jot a dégg kàddu yi, waaye may fàttaliwaat kàddu taalibe Serigne Fallou bu wormaal Serigne Touba mu di Cheikh Abdoul Fatah. Nee na dafay ñaan di yalwaan dongo yëpp, képp ku tudde Cheikh Mamadou Fadal aw turandoo nga bañ di ko sàllawlu, ndax nee na kilifa kenn du ko sàllawlu. Kon ñëpp ñuy maase di wax Serigne Falilou wala Cheikh Mamadou Fadal. Woote baa ngi noonu, ñuy fàttali bokk yi nga xam ne ñooy màggal si di dem ci barabu Cheikh Mamadou Fadal bi ci biir jumaa ji, dañ faa teg ab daayira boo xam ne ñoom lañ fay liggéeyloo, muy waa daayira Muxaddamatul Xidma. Ñi ngi soññ ñëpp ci nekkin wi ak colin wi ak doxin wi ca biir jumaa ja, te xam ne foofee la Serigne Touba tëdd, fa la Cheikh Mahamadul Fadal tëdd. Kon kuy caaxaan waroo jëm foofa. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, Serigne Alaaji wax na ko. Ñun ñi Yàlla taw feexee la nag ñu am loo xam ne kuy ñëw ci màggal gi moom nga bëgg, waaye ñun ñoo ko am bu garanté, mooy ñun tudde Sëñ Fallu. Sa ndey dem àjjana, sa baay dem àjjana, nga dem àjjana te deewagoo, ñun lañ ko defal. Kon nag fu am Fallu mën a nekk, am Sëñ Fallu mën a ne, na waaj te ñëw. Bis baa ngi noonu. Képp koo xam ne xat-xati jamono jàpp na la wala njàqare jàpp la, ñëwal ci bisub Cheikh Mahamadul Fadal te fas ci li nga bëgg. Soo àndee xol bu sedd, xol bu sell ak yéene ju sell, ñëw ci bis bi, lépp loo ci dagaan da nga ko am. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu fayal ñu mag ñu jiitu woon, tàmbalee ko Cheikh Mahamadul Fadal, teg ci Cheikh Mahamadou Moustapha Falilou, waaye nag njabootu sëñ Fallu ga ba agsi ci sëriñ Mamour mii mujj a wàcc ab liggéey. Yal na Yàlla fay ko ci darajay alxuraan, fay ko ci barke baayam ba. Ñi sëriñ bi nee na mi ngi fàttali màggaluk Alaaji Mouhamadou Lamine Bara, moom it buñ ne suba la màggaluk sëñ Fallou lay doon, war a doon kon le 27. Cérémonie bi le premier lay doon, incha allahu rabbi, di amee fii ci buntu kër bi bu 10 waxtu jotee. Ñu ngi ciy séentu ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi.